Tey dañu dajale ñiy yëngu yëpp ci nawetaan pour partager ak ñoom li nga xamante ni moom la ñu jëlee ci waxtaan yi ministère amaloon, te waxtaan yooyu jóge woon ci dogalu président. Ñu waxtaan ci ba am lu ñu tënk. Tey moom la ñu wàcce fii ci département bi ci réunion bi di réunion CDD. Fàttali leen li nga xam te ni moom la ministère wax, muy nawetaan le 15 juillet la war a tàmbali, jeex le 15 octobre. Loolu nag dafay am lu bari loo xam te ni moom la war a mooy nekk ci biir, muy ay matuwaay yu ñu war a jël ngir mën a respecter loolu. Bokk na ci ñu xool ban heure nañuy tàmbali suñuy match ak ban heure lay jeex. Ci biir loolu aussi yan matuwaay nañ war a jël ci wàllu kaaraange, muy sécurité, jël ko aussi ci wàllu wérgu yaramu joueur yi, ba nga xamante ne nii xew-xew yi ñuy gis fan yëpp, muy joueur boo xam tey daw rek daanu, yooyu bu amee aussi ñu mën ko jël en charge très rapidement. Ñu waxtaan si recueillir aussi yenn jafe-jafe yi nga xam te nit ñi am nañ ko ci lu weesu commune bi, mooy dugg ci biir zone li ñu tuddee ñoom zone rurale, mooy fi gën a sori ci biir dëkk bi, ci biir département bi, nga xam te ne ñoom ak commune bi am na wuute ci yu bari. Ñoom aussi ñu bëgg ñu jël leen en charge, jël seen préoccupation en charge. Biñ ko waxee aussi waxtaan nañ ci ak président ngir loolu mu bàyyi ko xel. Wax aussi les sous-préfets, ñoom bu ñu jógee ci lii ku si nekk na dellu ci biir arrondissement am, tenir fa CLD, muy comité local de développement, mën a dajalewaat ñooñu ñëpp waxtaan ak ñoom, xool lépp luy jafe-jafe ñu traité ko. Ñu dolli ci wax ko le président ne nañu yeesal, mooy nañu moderniser mouvement bi fii ba li nit ñi di jàmbat muy seen problème mu licence yi ak yëpp, ñu xool nu ñu fexee ba lool ñoom ñu mën ko gérer seen bopp. Bu fekkee ne mën nañ ko indi fii di defaral seen bopp seeni licence ci biir département wala ci biir région bi, ñu defaree ko fii ba mu bañati tardé. Loolu daal mooy li nga xam te ni moom lañ leen wax tey, moom lañ fi tënkee. Xam nga association nga xam te ni ku xam association xam ne lu privé la, fu mu amee ay renouvellement rek dina am ay wax, wante wax yooyu ñoom ñoo ko war a lijjanti seen biir, ndaxte saa yu amee wax rek booy kalaame da ngay saisir instance supérieure, mooy ki nekk ci kaw ba mu àgg sa kaw kaw. Loolu moo tax boobu ba tey daal ñu ngi leen di woo si waxtaan, ñoom nañu waxtaan seen biir, ndaxte waxtaan seen biir boobu mooy tax li ministère taxawal ne dafa bëgg ñu def nawetaan ci 15 juillet mu jëm mu jeex 15 octobre ñu mën ko matale. Parce que ñaari nawetaan fu mu am amuñu matuwaay yuñ ko mën a gérer, mënuñu am couverture sécuritaire bu doy pour gérer ñaari nawetaan, amuñu ay stade yu doy pour ñaari nawetaan. Kon ñaari nawetaan mënul am ci département bi. Te bi ñu dajalee acteurs yi wax nañ leen ko, nee nañ ñaari nawetaan mënul am ci biir département bi, benn nawetaan moo fi am. Ñoom nag nañu waxtaan seen biir ba juboo seen biir. Loolu daal mooy li nga xam te ni tënk nañ ko fi. Wax leen aussi ñu tenir en compte li ministère bi waxoon te mu sooxe réforme bi, moo nañ ci dugal lépp luy développement, lépp luy développement, lépp luy citoyenneté nañ ko boole ci seen action, lépp luy jëm ci mbirum économie nañ ko boole ci seen action. Loolu daal nañu partagé tey, muy ndaje moo xam te ni ñëpp rafetlu nañ ko.